Député mu nekk l'opposition parlementaire, ginnaaw bi ñu installé Ousmane Sonko à l'Assemblée, tabb ko def ko mu nekk le président de l'Assemblée, ñoom dañoo def benn recours, jàpp ne li xew méngoowul ak li nga xam ne moo nekk yoon, dañoo violer suñu ay articles. Sur ce, ñu déposé benn recours Conseil constitutionnel. Moom nag, Conseil constitutionnel li wax mooy que ni dafa incompétent ci li nga xamante ni moo nekk wàll. Alors, est-ce que cette décision là doon nga xaar?
Ànduma ci.
Àndoo ci.
Mais nag cëral naa leen, dama leen respecté et je les protège. Gis nga ko fu taxaw fi di saaga juge bi, dinaa ñëw taxaw fi attaqué la. Gis nga juge bu leen kenn tudd, mais seen gisin ba tax ñu wax loolu, man ànduma ci. Je suis un citoyen, am naa droit am samay gis-gis, te nag lu gàtt gàtt damaa jàng nag quand même.
Lu tax àndoo ci?
Article 54 la concerné. Te article 54 dafa leer. D'accord, dafa am ñaari article: 154 constitution, 124 règlement intérieur de l'assemblée. Ñi 54 lañ leen tegal la ñuy wax. Ci 54 la ñuy wax nit koo xam ni dafa musula nekk député. Pourquoi nekkuloon député? Parce que nit ñi dañuy jaawale dara. Nga dem bokk ci liste wala nga defi campagne, ñi élire la, taxul lan la élire nga nekk gum ko. Nangu nga lool? Bala nga koo nekk, da ngaa taxaw jël engagement, waat ni lii ñu ma élire, maa ko sàkku si, maa ñëw di ko dox ba wax leen ma ko, lii ñi ma élire ànd naa ci te danaa respecter charte yi nekk ci réew mi. Ñi signé loola ay kayit, signé loola li ñu la war a signé loolu. Léegi jël nga engagement, loola doon nga ko. Bu dee président nekk nga président boo waatee, bu dee parce que loolu lépp dañ koy signé. Da ngaa defoon président day ñëw wax rek ñu ko déedéet, daañu ko tegal ay kayit ni ko signé.
Non, non, bien sûr.
Da ngaa defoon da ngay ñëw député rek, ñëw assemblée, ñu ne nga daal yëkkati, daal di ñëw toog. Am na lu ñu lay signé loo, tegal la ruban bi. Léegi député nga. Mais kii, loolu lu ñuy wax installation la ñu wax. C'est officiel, c'est solennel, d'accord. Jour bi ñu koy def, il était premier ministre.
Waaw, loolu dëgg la dañ fekk.
Premier ministre la. Mu dikk taxaw, ñu ne ko loo ci xam? Mu ni damaa ñëw déposer sama démission parce que président daf maa soxla ci wetam pour ñu ànd liggéey. Loolu la wax: sama lettre de démission Moom laa ñëw déposer.
laa ñëw déposé.
D'accord, mu dem yoonam. Foofa dafa am loo xam ne dafa dëppook 54, parce que 54 dafa wax ni bu dee da ngaa nekkoon ci exécutif, parce que ñaar ñii la concerné, exécutif la wala parlementaire.
Bien sûr.
Nan dem nga nekkoon exécutif. Bi nga nekkee exécutif, boole nañ la ci liste, dem nañu defi campagne. Booba campagne tax na nga jàll, am possibilité mën a dugg assemblée. Foofu loi bi ni la constitutionnel de. Mu ni la am nga 8 jours pour décider ndax da ngay toog ci exécutif bi wala da ngay dem assemblée. Du loolu la wax. Moom mu ñëw ni damaa démissionné, delluwaat.
Mais déposé wu lettre de démission.
Waa, non, non, attends.
L'administration aussi, c'est écrit, doyen.
Non, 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 attends, non, la parole, kaddu day engagé nit. Lu tax boo demee tribunal, boo waxee dara ba pare, juge bi mën a dëgg ca wax ja pour tëj la? Du ne écrit la? Ndax Abdou Aziz mi liñ ko téye nañ da koo bind. Du ci kàddu rek la ko waxee ñu jàpp ko, am déet?
Bien sûr.
Kii ba muy wax guñaafiye, du kàddu la wax, ñu jàpp ko? Kon boog bu ma wax loolu, kon kàddu dafa am portée, am valeur, am lu muy njeexital ci nit ak ci société.
Waaw, même moom bu ñu waxee ne dafa démission ba pare dem assemblée jox
Mu léegi waaw, mais le problème sax, même bu dee d'accord naa, nangul naa la boobu côté. Mais jéggi na 8 jours yi te taxul mu dem. Mais nu dul loolu, jour bi bu fekkonte ne dafa décider woon nekk assemblée, dugg assemblée, foofu dafay def njuumte. Dafa waroon a dem, dafa war a démissionner d'abord. Da ngay démissionner, boo démissionner nga jox ko président, ñi annoncé ni démissionné nga. Mu dem toog, ñi installé ko, ñu installé ko ba pare, mu def les formalités yépp ba pare, mu dellu saat ci président ni ko delloo ma sama premier ministre bi. Loolu sax, jeu boobu sax mënoon nañ ko def en quelques jours peut-être.
Ah ouais.
Gis nga, jeu boobu mënoon nañ ko def en quelques jours. Mais loolu dafa amul. Li ma xam na sens wala amul sens?
Bien sûr.
Bon, deuxièmement, Jour bi ñu koy def di ko installé, il était toujours ministre, premier ministre.
Muy wax.
Ah non, kee dugg seegul, moom moo fi nekk.
Moo fi nekkee, waaw, loolu leer na.
Loolu tamit de leer na nañ.
Tax incompatibilité bi loi bi wax, donc kenn waru ko violer. Dafa waroon a démissionner complètement ba nga xam ne taqewul, laalewul ci premier ministre ci genn anam. Mu doog di dëkk nag taxaw. Bien que ñu ngi nar a violer, mais au moins aspect boobu ñu gis ko, kooku vice de forme la. Parce que ci boobu moment, il est président assemblée et premier ministre. Li ma xam ne sens wala amul?
Am na sens kay.
Parce que passation de service amagul. Il a toujours l'autorité de prendre des décisions en tant que premier ministre. Mais li may wax am na sens wala amul sens? Am na yoo xam ni fu ma dem dinaa ko wax. Il faut pas que nit ñi, Sénégalais yi, na ngeen yeewu ci ay nit ñuy ñëw di toog ci télévision di leen woon ni leen jàngkat laa, am naa doctorat, am naa agrégation. Nit day am doctorat, am agrégation ba pare un nekk un menteur wala un idiot.
Mën nga xam te doo ràññee.
Ak a bëri. Xam te doo ràññee ak a bëri.
Trop.
Il est vrai que mënoo ràññee soo xamul. Da ngay xam ba pare doog di mën a ràññee. Mais dafa bëri ñu xam te ràññeewuñu. Mais am na ñoo xam ne 1 plus 1 boo leen ko jàngalee égal 1, daan ko égal 2, dañ la koy jàppal.
Mbaa mu sa fi téere.
Waaw, mais est-ce que mën nañoo ràññee 1 plus 1 égal 2? Ak ban njëriñ la ko mën a amal? Parce que dajale xam nga dem université am fa diplôme wala nga def accumulation connaissance la ci livre yi la ne lire nga ko, ñu def ko, laaj nañ la, nga ñëw répété ko, ñu may la note, nga dem. Booy wuti doctorat, on te demande de faire des recherches. Recherches yi foo koy defee? Ci bibliothèque ngay dem jëli ay xam-xamu nit, ñëw jëkk jëkk dajale ko, def say analyse, teg ay xam-xamu nit nga dajale yi, ñëw tegaat ko. Ñu ni la am nga mention honorable, xaw ma nangam ak i nangam, nga gàddu saw këyit naan léegi nag nga yëkkati mbagg ni léegi ah man de am naa diplôme, xool leen ma. Foo toog nag di ko fa jaay. D'accord, y a un mérite, je l'accepte, parce que tu as pris au moins le temps de faire quelque chose.
Bien sûr.
Waa léegi nag bi nga ko jàngee ba pare am xam-xam bi, ràññeet la nga ca war a am lan la? Ndax yow mi nga am diplôme boobu jub nga jubug di doxal li nga xam ne mooy dëgg ci xam-xam bi nga am. Te fii ngay gis ay nit ñuy taxaw di toj bopp nit ñi ak di jéem a jàllar bi bopp nit ñi, parce que tout simplement dañoo dugal ay weccit ci sa poche. Toog naa ak nit mu ni ma: saa yi man maa ngi génn fu ne di def ay affaire pour gouvernement woo mi bokkal ma dara, temps yi damaa ndóol, maa ngi toog, ay nit a ngi toog, barke Rasulullah.
Ah là, c'est grave.
Mu ne ma saa yi maa ngi wax rek di tagg gaañ yi, di tagg ñii fi ne la ma wax carrément. Ay nit a ngi toog ci salle bi, moom nëbbu ko sax, maa ngi numéro téléphone am. Mu ni ma saawaay damaa ndóol. Mu ni ma loolooy dox ci dëkk bi, da ngay wax ay fen pour ñu jox la xaalis, sa affaire baax, boo ko deful fii ngay sonn.
Loolu de kéemaan dëgg la, ba ci jaay sa ngor.
Waaye mais le mot ngor, est-ce que bokkati na sax ci sunu langage léegi? Parce que nit ñi xoolatuñu ngor de, teraanga rek la ñuy xool. Ah, lan laay am.
Mais teraanga day ànd ak ngor.
Waaw, mais justement ki ko gëm moo koy def. Mais ñaataa ko nit a ko gëm? Mais ki nga xam ne dafa taxaw naan dette cachée am na te xam na ni amul, parce que am bu amoon ngor day taxaw ni ko du dëgg. Mais booba ngor ga teg na ko fee, mu ngi naan su ma contraire kii nga xam ni moo ma yilif wala am na doole ci man, su ma demee ci bu ma doxalee waxee waxin bu àndul ak moom, daf may ñàkkaloo sama salaire, sama oto yu rafet yi, sama kilifte gi ma jox, sama lii, sama la. Foofa ngor amu fa, parce que daa fàtte Yàlla. Ba muy xalaat booba fàtte na suñu borom. Te pourtant boo dëggoo, Yàlla mën na laa dëggu googu mën naa tax dina la dimbali, jox la lu ko ëpp fuuf. Ba pare bis boo taxee ci kanam mu ne la yow day naw, yow day respecté naa la, parce que ba wax dëgg jotee da nga ko wax. Mais les gens s'en foutent. Mu dellu si waat ca la ma waxoon fii. Fii laa toog nii ne am na addis boo xam ne ba yonent bi laajee Jibril, xam ndax yaa ngi koy fàttali.
Bien sûr.
Laajal ma sunu borom ñaataay dem àjjana ci ñi ma topp. Yonent bi mooy wax de, addis bu fiir la, fu ma dem nag wax ko, bu leen ni mukk dama koo sos, dem leen ngeen vérifier ko. Addis bu wóor la bu am tifaaxanda. Jibril dellu si ni ko foo wàññee 73 personnes, benn ci dem àjjana, 72 yëpp safara la ñu jëm. Xam nga lu ko waral? Ngor gi ngay wax ak dëggu. Naafiq bi ma ko laajee borom xam-xam yi ko xam yépp, dañu ne ma naafiq leen di, te naafiq lu sew la. Fekk dëgg gëmm ci, ci naafiq la bokk. Fekk dëgg gi nga xam da nga cee war a wax nga gëmm ci, ci naafiq la. Nit di fen nga koy tungoom di ko jàppale di ko tàcc ci fen yi, ci naafiq la bokk. Nit di yàq nga koy tàccu, ci naafiq la. Ma lay xeex yow Yàq sa der. Nit ñëw di ma parce que dalaa bañ rek mu di ma tàccu naan ma waaw góore waay, ci naafeq la bokk.
Mais
Yow nga ni jullit nga ba pare, saa yi di fekke yu bon yooyu, doo ca dox, doo ca wax, di ngay ànd ca yu bon ya. Nga bëgg nag dem Yàlla daal xool la ba si yàgg daal ne yow daal jàmbaar nga. Yàlla dafa bëgg lu sell. Yow mi tudde sa bopp jullit, yow sa jëmm da ngay góorgóorlu di ko sellal, sa xel nga di ko sellal, ngay defal dëgg te ngay xalaat ni man lu ma def nit ki rek maa ngi xool man bu ma da ko doon def. Yow foofu nga koy xoolee.
Mais bu ñu desee biir Conseil constitutionnel, dafa am ay révélation yu Madiambal Diagne waxoon di xam ne ni moom le juge Cheikh Ndiaye dafa am benn tête à tête ak Ousmane Sonko fële ci Tubaab Jalaaw. Suuf sa ñu bëri ñu ko roy, même Madiambal nag nee na ay waxam mu ngi xaar ba kenn weddi ko. Depuis loolu nag xëy na ay militants Pastef ñoo koy démentir, mais gisu ko kenn ku ci am solo ko am démentir nga kàddu yi. Mais bu ñu taxawee ci le juge Cheikh Ndiaye, en fait ginnaaw bi ñu ko falee depuis 2023 ba léegi, daanaka heure bu Conseil constitutionnel bu ñu ne dafa nekk ci pression lañ koy xaar, décision bon Sénégal yëpp a koy xaar, moom doon ko tudd ci mbir yooyu. Boo fàttalikoo ci le cas de Karim Wade, tudd nañ ko ci ba ñu ko ci jiñ corruption. Boo xoolee tamit report des élections, moom bokkul ci ñi nga xam ni signé woon nañ bi nga xamante ni ci Conseil constitutionnel jàpp na date pour ñun date bi moom la ñuy def élection yi. Beneen bi des aussi bokk na ci récemment.